Boo dee xool Irwaa un Nadim, ka ko taalif nee na naar bu ñuy wax almustahiinu bunu Talha alkumlayliyu moom la sëñ bi dénkoon lii, tudde ko nag nganalek Yàlla mu sell mi, nganale gu tedd goo xam ne waaye Yàlla rek moo koy mos, waaye Iblis ak i gaayam xetuk nganale gi sax du leen xeeñ. Ba tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, sëñ bi daa njëkk a bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci sant Yàlla mi nga xam ne mooy wërsëgal ay jaamam, ñaan ko mu dolli teraanga ak jàmm ci sang bi nga xam ne dafa doyloo woon boroomam mi wërsëgale ba dawul gees sax wërsëg. Yàlla mi wërsëgale la daa gees, waaye yonent bi dawul geesu jëmmi wërsëg. Sëñ bi daa wax ak ki muy dénk ne ko maa ngi lay dénk nga dollee sant sa boroom bi nga xam ne yeete na bu wér, xamle na bu wér ne wërsëg ñaar la, wërsëgu ruu ak wërsëgu yaram. Waaye nag wërsëgu ruu moo gën a tedd lool wërsëgu yaram, sore nañ lool lool. Li muy wërsëgal jaam ñi da koo def yaari xeet, wërsëg wuy dellu ci ruu ak wuy dellu ci yaram. Te mu def nag wërsëg wuy dellu ci ruu gën a tedd lool, gën a am solo lool wërsëg wuy dellu ca yaram. Ndax wërsëg wi dellu ci ruu moom nee na xam Yàlla ak maneeg moom ba am ngërëmam, loolu mooy wërsëgu ruu. Te kon loolu dund di wéy rek lay doon. Wërsëgu ruu moom luy sax ak boroom rek lay doon, di wéy amul fu mu yem. Wërsëgu yaram nag mu ne ko mooy li dundal yaram wi rek, muy la muy lekk mbaa la muy naan mbaa la muy sol mbaa la muy fatu. Loolu nag du yàgg dara, ndax jaam bi lu mu mën di lekk lu mu bari bari day daal di rees, lu muy sol balaa yàgg mu daal di xar, fu muy dëkk balaa yàgg mu daal di ràpp. Kon wërsëgu ruu ak wërsëgu yaram sori nañ ci googu wet. Ñu dellu itam wute lool ci wenn wërsëg wi muy wërsëgu ruu wi. Yàlla daa digal jaam bi mu di ko fàggu, maanaam Yàlla daa digal jaam bi muy jéem a wéetal boroomam, di jëfe ndigal di bàyyi tere, ndax mu am dunduk ruu. Wërsëgu yaram nag moom mu gàddul ko mboolem jaam ñi, ndax moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Lépp luy dund rekk ci kaw suuf Yàlla gàddu ab dundam bay dundal yaramam, te xam na fa mu nekk, te faaw rek dana jot ca wërsëg woowee, du ko raw mukk mukk. Waaye nag wërsëgu ruu yi moom dafa digle jaam bi fàggul ko boppam ca sonn ca. Kon wute nañ lool. Day da ko warlul jaam bi ne moo koy def, leen nag mu gàll ko ci loosu jaam bi ne ko da nga koy fàggu. Sëñ bi ne ñi nga xam ne ñoo yeewu lee Yàlla warlu ne moo koy def te xam nañ ne mën na ko te du ko fàtte, dañ koy bàyyi Yàlla. Lam leen gàll ci seen loos nag ñu cay farlu fu ñu toll di ci jëmale seen ngóora, mooy jéem a sax ci wéetal Yàlla ak topp ko, ndax loolu la gàll jaam ñi. Ñi yeewu loolu la ñuy xëntewoo saa yu nekk.
Wërsëgu yaram wi nag moom ñu bàyyi ko Yàlla. Daañu ci yëngutu sax ngir rekk topp ndigal, waaye duñ ca dox doxin wuuteeg xam ne lu Yàlla warlu la te faaw dana agsi. Mu ne nag ña nga xam ne ñoo réer dañ yittewoo wërsëgu yaram wi nga xam ne Yàllaa leen ko warlul, bàyyi nag wërsëgu ruu wee nga xam ne moom la leen gàll ci seeni loos. Wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, moo wane ne jaam bu nekk ba ko Yàlla yi bind bëgg mu wéetal ko, topp ndigalam, bàyyi tereem rekk taxoon mu bind ko. Loolu mooy lim gàll ci seen loos. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, mooy wërsëgu yaram wi nga xam ne ñépp la ko warlul te dana ko def ba mu mat ca na mu yelle ci kenn ku ne. Mu ne kon ña yewwut yittewoo gañ yittewoo lu dundal seen yaram, fàtte lay dundal seen ruu, te tax ñu far ñàkk yaar yépp, ñàkk dundug yaram, ñàkk dundug ruu. Ndax bu fekkee ne sàmmuñu dundug ruu gi, yaram wi lu mu dund dund itam day mel ne rek lu dee. Zahir saa nuru lu dund rek, waaye bu dundug ruu gi amut, dund yaram wi kese wi mook dee ñooyam. Sëñ bi ne Cheikh Mustahin mii da ngay jéem a doon jaamu Yàlla dëgg-dëgg ni nga ko war a doonee. Yàlla moo amee njariñ, moo amee lor. Boo taxawee temm ci matale ak njaam, lépp loo xam ne lu lay jariñ la dana ko àggale ci yow, nga jariñu ca nam gën a yella ci jariñoo. Loo xam lay lor la itam ci lu mën doon mu dox sa digganteeg moom. Kon nag da ngay daw bakkan ak ay pexeem ak lépp lu féeteeg wàllu bakkan, jëm nag ci Yàlla sa boroom te bañ koo booleeg dara. Foo tollu del tuumaal sa bakkan ak lépp luy wàllu bakkan, te rafetal sa njort ci Yàlla sa boroom ak ci ab yonanteem ak ci mboolem nit Yàlla yépp yépp. Sa ñaaw njort na jëm ci sa bakkan ak lépp luy wàllu bakkan. Sa rafetu njort nag moom na mat sëkk ci sa digganteeg sa boroom ak ci wàllu yonanteem bi mu yónni ak ci mboolem gaa yu baax yi nga xam ne ñooy jéem aw ci yoonu Yàlla yonante bi. Mu ne ko boo defee nii ma wax, Yàlla mi nga xam ne moo amee njariñ moo amee lor dal lay saxoo jariñ ci lépp lum la tànnal, dox sa digganteeg lépp lu la mën a lor ci tey ak ci ëllëg. Mu ne ko lii ma la dénk nag dama ci jaar ba jàll. Fi ma jaar ci laa xamee ne ku def lii ma wax rek da nga dolliku imaan, islaam, ihsaan. Ndax ma ne seetlu naa ne bi may jihaat ak sama bakkan lépp lu mu bàyyi te Yàlla tax, Yàlla weccee na ma ko ci kun fa yekkoon loo xam ne day rusloo loolee, kenn du ko mën a tëkkaleeg loolee. Li ma mës a jàpp itam ci yu dagan yi te Yàlla rek tax, nga xam ne sama bakkan taxul, Yàlla rek tax ma jël ko di ko jariñoo, Yàlla dama koy soppil ak jaamu goo xam ne day mel ne ma di ko tudd ci turam yu màgg yi, mbaa ma di ko jaamoo ci jaamu gum gën a taamu. Kon ci gàttal nee na ko yu dagan yi lu ma ci masaa jëfandikoo te jëmm Yàlla tax, nga xam ne seetuma ca sama bakkan, Yàlla dama koy defal ak jaamu gu rëy rëy, Mel ne dama ko doon tudd ci turam yu màgg yee màgg. Lu ma masaa bàyyi itam te jëmmam rek tax mu wecceele ma ko loo xam ne fi saasa saasa ci kon fa wekkoon day gàcceel, day rusloo la ma bàyyi woon, ndax kenn leen mën a tëkkale ci genn wet. Li sëñ bi daaneele dénkaaneem bi ci Cheikh Mustahin mi mooy ndegam Yàlla sa boroom yàgg-yàgg da nga taseeg moom, da nga koy jéem a wétlikoo, da ngay jéem def ko muy sa wéttal bala ngaa taseeg moom. Ndax boo ko defee sa wéttal ba moom rek moom ngay wétlikoo, boo taseeg moom rek kon daldi nopp lu faaw. Te it ku am sab soppe di ko wétlikoo te tasewul ak moom, boo demee ba taseeg moom kon sa xol dana gën a sedd, lépp loo bëggoon yaa ngi koy amee ca tase ga nga taseeg moom. Ndax soppe boo xam ne danga ko daan wétlikoo te gisoo ko, boo demee ba gis ko kon wétliku ko dana fa raw lool lool. Mu ne ko foo tollu lu ndiir sa gàtt gàtt bul fàtte laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, baat boobu ak li mu ëmb ci maanaa dee ko bari la tudd, di ko bari la fàttaliku ci sa xol. Sax mu ne ko da ngay jàpp ne jaamu Yàlla te jaamoo ko ci sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy lay tax sa boroom yóbbu la àjjana. Jaamu Yàlla te ayu ko ci yoonu sunna, jàppal ne ci la la sa boroom di yóbboo àjjana ju kawe joojee. Lépp loo xam ne daal lu lay jariñ la fa Yàlla sa boroom, jàppal ne mooy njariñ. Lépp loo xam ne nag mën na laa wàññi sa diggante sa boroom, jàppal ne mooy lor. Mu ne ko Yàlla defut kuy jariñoo ka loru, waaye nag jaam bi nga xam ne moom mooy jariñoo ko loru, na xam ne la koy jariñ mooy jaamu boroomam, la koy lor nag ndax mooy tax Yàlla wàcc ko bañ koo dimbale mooy. Foo tollu rek del tuubal Yàlla sa boroom, ñaan ko mu jéggal la lépp loo xam ne mas nga caa jaar te gërëmu ko, te nga rëccu dogu ci bañ caa dellu mukk mukk. Nga sax itam ci yéene aw yiw foo toll, suba ngoon guddeeg bëccëg, foo toll del yéene rek lu baax. Mu ne ko lii ma wax boo ko defee yow yaa war àdduna, waaye àdduna waru la. Boo ko deful nag xamal ne àdduna moo la war, waaye yow waroo ko. Lim daanee mooy na ngay taqoo muslu saytaane bi a'uudu billahi minash shaytaan rajim ak bismillahi rahmaani rahim ak la hawla wala quwwata kem sa kàttan. Ndax ne muslu saytaane day tax Yàlla dàqal la saytaane ayam ak ay wune. Bismillahi rahmaani rahim day tax Yàlla takkaayale la lépp luy ngëneel ak njariñ. La hawla wala quwwata day tax Yàlla saxalal la loolee mu la ñoddil ci njariñ ak yiw ba mu sax sax